Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam, koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam, xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax, jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen. Te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutbu la du neen, yu def wey ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci leeri booti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam, di ma amal lu ma amul, di ma wutal di ma watul, di ma digal di ma tamal, nangoo yamoo ki ndigalam, di ma yërëm di ma tefal, di ma jariñ di ma teral, def ma ma mel ni ku ñu fal, ku tabbi peeyi ngërëmam, di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ, ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ne ko tef mu ne suliñ, daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal di ma jañal, di ma tayal di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy, wan ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ki daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ bu may fajal, di garabal di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu njëm, di ma toggal di ma yàkkal, di ma ràccal di ma sefal, di ma tibbal di ma leel, tib yu ñu barkeelu gonam, di ma tibbal di ma leel, tib yu ñu barkeelu gonam, di ma bégal di ma seral, di ma xàccal di ma dalal, di ma fayul di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam, bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meel guñ ma namm, sama ñoñit duñu ayib, man ak ki ñoom duñu layib. Sëriñ bi moo dajale yépp, beral nu cër bu nu gërëm, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am, may na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax, ak ba ko ñooni keefiyam, man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ dana xorom, way wi ma way ci waa këram, ñoo am gërëm ñoo am xorom, bu seg segee ba ñu wéral, li tax ma jug di ko béral, werante dañ ko nag yëral, seeni jaloore ca kanam. Jës bul xuloo bi dafa jib, bii jës bu jug xeeñ fa mu jub, lu ku ko xeeñ na wuta jub, wey na xamee ful fu mu jëm. Jës bul xuloo bi dafa daw, bii jës bu jug xeeñ fa mu aw, te ku ko dab na dawa daw, raw na xamee ful fu mu yam. Lu jiitu lii dafa dawal, ña daarawante ka dawal, naka fëxal raw bi àkkal, àkkam wa kenn gisul pëndëm, ma dal di jug tafal ko bii, jës bu di way ka way na bii, di ko ko fay na way na bii, ma di ko way ba fanu jëm, kemub li nuy dox di ko way, fayante laak moom ki mu way, da koo gërëm ba di ko way.
Làmmiñ yi dal di ko gërëm, ma far jofal man di ko way, di barkeeloo ka di ko roy. Ñi way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam. Lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fes na nëbbuwul. Tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam. Danaa xamal xamul mu xam, xamal ku xam mu gën a xam. Ku bëgg a gis te bëgg a xam na déglu xippi ay bëtam. Kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam na sama wax. Sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax. Waxande laa wunte ji wax, bun ma ubbee may làmmiñam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax. Waxande laa wunte ji wax, buñ ma ubbee may làmmiñam. Waxande laa wunte ji wax, buñ ma ubbee may làmmiñam. Wàlli yu day feeñu takum feeñu ci yow nga dal di xam. Bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man. Moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii, na xam ne ii ñuy wax du lii. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Kaawteefu yonnen la ku des, taag wéem dara du des. Lu doon karaama yu fi des, dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi muxjisaat la moom, man na karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, musuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel. Serab turam may na ma lool, duma ko wax xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi. Cheikh Samba Jaara Mbay nee na danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yile may ku ñu ko may war nay gërëm ngirug dundam. Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom. Ma jóg ne naataasu ci moom, di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax. Naxti ma kenn, kenn du ma nax, sama ngërëm raw na xalam.
May leen yoon wi.
Ñëpp nañu maase ñu taxaw. Ku toogoon na nga taxaw. Ñu dalal sunu jàmbaar ji egsi na. Ku toogoon na jóg taxaw, ñu dalal sunu jàmbaar yi egsi na. Ñu ngi ziyaara bu baax seen xaar yi, nañ ko xàddal, nañ ko xalal mu jàll.
Non, ndànk rek.
Na ñëpp màggal sunu jàmbaar yi. Takbiir, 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 takbiir.
Fi kanamam bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meel guñ ma namm, sama ñoñit duñu ayib, man ak ki ñoom duñu layib. Sëriñ bi moo dajale yépp, beral nu cër bu nu gërëm. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis. Te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am. May na ma lool danaa ko wax, may na ma lool.
Di yeesalaat rek alhamdulillahi rabbil alamina ci tawfiix gu réy gi nga xam ne tawféexaleeti na ko ak njabootam, sukkandiku ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: inna lillahi ahlina. Xiila man hum ya rasulallah? Qaala ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu. Kon suñu boroom tawfiixalati na ak njabootam muy ahlul qur'an. Te bu tawféexalee ahlul qur'an dafa mel ne tawféexal na jullit yépp, ndax su diine doonoon jëmmu, alquran mooy rooge. Jëmm nag bu rooga amee tawfiix am na tawfiq, te alquran ruuxu diinil islam. Mbooleem li nekk ci kaw suuf lépp mbindeef la, moom mooy melo benn melokaanu suñu borom ci kaw suuf. Suñu borom bind ko boole kook suuf ba mu soog ko, saa bu ko yëkkatee du des dara lu taxañ dënd bi. Li suñu borom bëgg lépp def na ko ci téere bi, ndax àddina ni ko sëriñ bi tënkee ca bayit wa: amrun wa nahyun wal waxdu kal wahidi maha xat usbitat fihi irsaadan liman fahima. Àddina ndigal moo fi nekk, ndigal yi ak tere yi, dige yi ak tëkkoo yi. Sëriñ bi nee na lépp a ngi ci téere bi. Téere bi la digal ab julit mu jàpp ko. Jàpp sax boo koy wax waxin la, waaye ba muy wax weesale na ko jàpp, mu ngoy ca, mu ngoy ca. Nit lum jàpp mën na koo gaaw a bàyyi, waaye lu mu ngoy nag moom lu ko ñor lay doon, loo xam ne bu ko rëccee mu ñàkk lu rëy wala moom mu yàqu. Moo tax ba muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boole ci jullit yi, daf koo wax ne fastamsik billasi uhiya ilayk, fastamsik billasi uhiya ilayk. Defe naa ne jataay ay boroom xam-xam ku ca wax baatu fastamsik, gannaaw fi ali baat bi li ci nekk ci ay xuruufi sawaa'id te lépp di dëgëral li muy wax. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngoyal ba mu dëgër ci téere bii. Ku tol ne yàlla bu nee ngoyal soxlaatutoon ñu cay dolli dara, su ci dolliwutoon dara war nañoo ngoy. Waaye moom mii ngoylu xam gi mu xam li muy ngoylu moo tax mu bëgg ñu gën koo xemmeem. Ne ko innahu la sikrun laka wali xawmika, innahu la sikrun laka wali xawmika. Lii ma lay ngoyloo la sikrun laka yax ni la sarafun lak, ci la sag tedd nga nekk, ci la sa yëkkatiku ne, ci la sag defaru ne. Kon ngoyal wali xawmika, julit yépp yépp nañ ci ngoy, ci la seenug yëkkatiku nekk, ci la seenug defaru nekk, ci la seenug defaru nekk. Ñeneen ña dem ay première la ñuy indi. Suñ borom nee na bunt bi tëjuma ko. Kon bu benn jàngalekat jàpp ne dootuma am li sëñ Ibrahima amoon, bu genn gone jàpp ne dootuma am li Alhaji Cheikh amoon, maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw mislaha. Kon nañ yokk yitte ji te góorgóorlu te xam ne am nañ ngën ji cëslaay muy sëñ Tuubaa suñu kilifa, mooy suñu njiit. Ci ak ñaanam la ñuy dox te ak ñaanam ñaan gu nangu la. Suñ góorgóorloo tuuti rek lépp dana jag. Yal na yàlla sàmm daara ak njabootuk daara, aar ñu, defal ñu kaaraange, musal ñu bañ wéy ci liggéey bi ba teg ko ci ay loxo yu sedd xol, loola di wéy ila abadil abad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Maamam man moo ma jàngal alxuraan, itteem, pas-pasam, jomam, ba ma ko xamee ak léegi gisaguma ko yor pas-pas boobu ak itti yooyu ci alxuraan. Ndax ba muy jógee Jolof ana rakam ñuy wax Sëriñ Daam Ja, booba ñam fa bàyyi denc nañ ay soxna ba amee doom, moom mu door di laxas fas yéenaa jàngee alxuraan. Misara kër sëñ Modou Gassama la ñëw ne fi jàng Ne sëñ Tuubaa doon, ne Seex Ibra doon seete sëñ Tuubaa, noonu la doon seete fu mu jànge. Ba mu ne fa jàng te yaakaar li mu bëgg mënu ko am fii, la ñëw jaabi kër sëñ Baara Ñang. Fekk man mii may door a dal, ñu féetale ma ak moom. Waaye fekk na sëñ Baara Yàlla dogal na ñett ay nawleem di maam Seex, ki mu tudde bayam, ki mu tudde sëñ Modou Fallou mi ko doon jàngal alxuraan, ki mu tudde sëñ Abdourahmane Lo, ñett ñooñu nawle sëñ Seex lañ. Waaye bi mu dikkee daa nangu kër gi, nangu tool yi, nangu daara ji ci ñoom. Doomi xol la ci sëñ Baara, doomi xol la ci sëñ Baara. Sëñ Baara wóor na ma ni mu ko gërëmee gërëmu ko doom yi mu jur. Loolu lu ma mën a waat la. Bi muy jàng mënuy suta muus, maanaam loo guddee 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 nelaw da nga bàyyi Seex ci daara ji muy jàng. Loo teel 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 a yeewu da nga ko fekk muy jàng. Day jàng ba baat bi dee, waaye day xunciku. Loolu nag ku gis dara xam ne daraa ko waral, koo yéemu tey da ngaa umpale démbam. Ngóor si munta ñàkk mel nii. Leer dama ne pas-pas maamam joojee moo feeñ ci moom, moo feeñ ci moom. Daana wax ne su ma gisoon koo xam ne nangu na maa jox doomam te doom ñu nangoo jàng, man ma warul ko fay ngir jàngal ko, def ko def ci moom alxuraan. Àggoon na foofu ci yitte. Bi mu jógee jaabi la sañ ci mbaabaan, ñu boole ko wajuru Seex, wajuru sëñ Mor mii ak sëñ Ibrahima. Foofa la aje Màkk. Foofa ba mu fay nekk day takkab sareet di dem Daaru Minam Saalum kër sëñ Baara Mbàkke, nga xam ne ñi ëpp ci Mbàkke Mbusoo bi fa lañ jànge xam-xam. Yàlla na la sa morom, yàlla na nga wàll say morom, yàlla na nga wàll say morom. Sëñ Ibrahima, yàlla na la Yàlla gën a defal ndam ci daara ji. Waaye jàpp naa ne day yéen ñi njaboot ak seex, lu ngeen amul rek seen ñàkk pas-pas la, waaye seen bàyyi di itteem ak pas-pasam. Jàpp naa ne lu ngeen bëgg te doogu ci rek, sama borom danañ ci fekk ci barke sëñ Tuubaa. Wóor na ma ne fu mu mos a jaar rek làq na fa ngërëm, fu mu mos a jaar rek làq na fa ngërëm. Loolu moom mën naa koo waat. Wóor na ma ne sëriñam yooyu gërëm nañu ko. Sëñ Baara mi ko doon jàngal Alxuraan, wóor na ma ne gërëm na ko noo xam ne gërëmu ko doom yi mu jur. Loolu moom mën naa koo waat. Maa ngi sant Yàlla nag ci fekk gi ma fekkee jotaay bi. Ku la defal lu baax nag, suñu àggee ci jotaay bu mel nii te séeriwoo ko, doo ci gor. Loolu rek a waral kaddu yi. Du mën a wax, du bëgg a wax. Na ngeen baal àq. Kaddu yi rek laa bëggoon a seere. Di ñaan Yàlla njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla sàmm te jubal leen te barkeel seenub liggéey ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Li ñuy def sax lu ñu jafe la, ndax baaxoo wuñ ko, mëne wuñ ko wax ci mbooloo, rawatina ci barab boo xam ne borom yi xam-xam dañ fay jiitu yëkkati seen kàddu wax la ñu war a wax te ñëpp mën koo dégg, mën koo jariñoo. Yàlla nañu ko Yàlla diggloo te noonu ko topp. Xanaa kàddu yi sant rek ak seede. Suñ xol sax dafa xaw a tooy ci jataay bi, ndax ñun suñ lépp day alxuraan, ba fuñ koy yëkkatee rek duñ fa am sago, ndax loolu la ñu Yàlla nattoo. Xëy na bëgguma woon sax sëñ Ibrahima jox ma kàddu wala mu wax sama tur ñu di ma dégg, ndax dañu fas yéene rek ñun di déyaale suñ borom rek, jëflante moom ci yam ci képp. Tax na lépp lu ñuy def rek yéene jooju lañ ciy am. Kon bu ñu sañoon dañuy bàyyi lépp rek ci xamuk suñu borom gi tam doy sëkk, xëy na ak mbaaxam rek ak yéene ñu jàmm, ndax mbooloo mi ñaanal ñu xëy na ba fiñ liñ bëgg ca di ko wut muy suñ borom jàppandalal nu ko. Ndax Sëñ Abdou Khadre daan wax ne jàmbaar amut kuñ dimbalee am, te ñuy ñaan Yàlla ñu bokk ci ñum dimbali. Loolee nag gannaaw buñ amee suñu yéene boobu ak di ci jéem a góorgóorlu, dañuy sàkku itam ñëpp di ñu ci ñaanal ba li suñ borom bëgg ab jaam mel ni nu mel noonee. Loolu rek mooy suñu yitte, soxluwuñ leneen. Gannaaw bu loolu jàllee nag, jataay bi jataay bu lislaam la. Xol yëpp sedd na. Bu jataay bi amutoon, kenn ku ne toog sa kër itam sa xol sedd na, ndax jëf ji jëf ji matala la. Ndax alxuraanul karim li sëñ Mouhamadou Bassir doon wax rek ne jaamu Yàlla ak def lu baax fu ne la baaxe, waaye nag sàkkane na Tuubaa. Kon alxuraan bu amee ndam te ña sàkku ndam la ba mu tege ci seen loxo doon njabootu Sëriñ Tuubaa, bàyyi ko ci ab dëkkam, dem ci ay barab yu kawe, fekk fa ay xeet yu wuute, ñu jongante ba am ca place bi ñu ca am, dellusiwaat di ko seddeel Sëriñ Tuubaa, bokki julli ak dëkkandoo yi ànd ko ak ñoom. Loolu lu sodd xel la, lu dal xel la, waaye ab soññe la itam ci ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak furu dëkk bi itam tey dégg ak di gis. Nañ góorgóorlu ci njaboot gi, nañ fexe bañ xam téere bi Yàlla bi, te buñ ca yam buñ ko watoon nañ dem jàngi xam-xam, Ndax ab leetar bu ñu la jox la nga war a xam li ci nekk ngir mën koo jëfee. Ni ko suñ Xaadi waxee léegi, diggante digle ak tere yi tax suñ borom bind ab jaam wàcc ko ci kaw suuf, lépp daxañ na ko ci biir alxuraan. Kon nag loolu fii addina jëm te ku nekk teg ci bëtam, te jàpp naa ne ni ma ko gisee day gën a naqadi rek, bis bu ñëwee day yées bi weesu woon. Ñenn rek ñooy borom tawféex yi, ñu Yàlla may ak xam te ñu jëfe lañ xam ba ñu dugg biir suuf. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon waajur yi ñu ngi soññ suñ bopp, di leen soññ ci jàppale daara yi ak waa daara yi ak donge yi. Kenn jàppale gi nag gi ci jiitu mooy ku ci am doom ju góor wala ju jigéen moo ta dal na dem dal, te boo ko joxee suñ daara ba nga ànd kook moom, loo mën ci sa wërsëg ak ci sa doole bu mu fa gëj. Ndax loolee mooy ndoona li nga xam ne saa boo ko bàyyee xale bi won ko ginnaaw, bàyyee ko lépp àddina ak àllaaxira. Leneen loo fàggul nit lu dul diine lislaam, ci diine lislaam buñ ko waxee alxuraan mooy tax mu mën a jëmmu. Loo fàggul nit bàyyee ko ca loolu bàyyee ko dara. Kon nag ñu ngi soññi waajur yi bu baax a baax ci niñ gën a taxaw xale yi, góor ak jigéen, yóbbu leen ci daara yi te jàppale suñ daara yi, te di leen may nopp te di leen may xel, te xam ne fii àddina jëm day lenn rek moo fay musle, mooy tege ci siraatal mustaqim. Tege ci siraatal mustaqim kenn mënu koo def nag ca jàngoo alxuraan ba xam ko wattu ko, wala nga topp ci ko xam ca loolu bëreetul. Ki xam tege ci yoon nga topp ko mu jëm ci Yàlla jëme la ca, moom la ñëpp di wudde, waaye néew na lool. Yàlla ñu ko Yàlla taw fi xale nag. Kon nag gannaaw dañoo jëm ci lëndëm goo xam ne kenn ku ne da nga yor ab tors wala nga dem fekk kuy niitu nga ànd ak moom, fexeel ba yor sa tors rek di niit yow it. Te tors bi lenn lu may jàng téere bi ba xam ko ca sax ci ndigal yi rek, ku ko def Yàlla dimbali la. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbali ñun ñëpp. Xëy na li may wax sax xawma tege na ci fa mu war a tege wala tegewu ci, dañuy wax rek di dem, ndax miinuñu wax ci mbooloo te suñu xol it feex na, fees na fees goo xam ne li ci nekk lépp sax buñ ko bëggee génne xamuñ li war a jiitu ak lu ci war a topp. Jëmm ji di Cheikh Ibrahim itam amuñu ak payam, ndax sëñ Xaadi wax na ko fi léegi ca xadis la, yéen yéenay bu fekkoon suñ borom am na njaboot, yéen yéenay njabootu Yàlla. Kon lu waay jëflanteeg yow suñ borom la ko jëflanteel. Kon bu leen ñu sant, bu leen ñu gërëm, ñaanal leen ñu rek, ñaan rek lañ soxla. Sant gi ak gërëm li yéen yéen a ko jagoo, ndax yéen ñi nga xam ne fii àddina toll ak ñi nit ñi dawee wuti àddina, wuti alal, wuti koom, ngeen ni ko fa ñukk di wut Yàlla ci njaboot gi. Te ku ne xam ne ne ko tànn samp daara ci anam gii nga ko defee, tànnoo nekk millionnaire wala milliardaire, ndax xam nga la koy maye te yaakaar naa am na ci loo jot a jaar, da nga ne ko fa ñukk ñëw dëgmal suñu borom ci daara. Kon yéen yéen a jagoo kañ, yéen lañu war a sant, yéen lañu war a ñaanal, yéen lañu war a jàppale itam ci fànn yëpp. Yow bu ma ko waxee rek waxaale naa ne mboolem sëñ daara yi ak ñi yëngu ci alxuraan ñëpp, ndax ku tànn samp daara di jàngale mel nii nga mel, ànd ak donge yi ci seen biir, teg fopp sa bët teg ko ci àddina, gis lu baree baree bari nga ne ko fa ñukk, xam na lii li muy maye mooy Yàlla, mu jaral la nga muñ la ca des. Loole ak sant Yàlla ak njàmbaar la, aw fit la, ñëpp mënuñu ko. Kon nag ñi ci nekk Yàlla na leen Yàlla tawfeexe la ñu sax ci, te luñ ci def Yàlla na ko Yàlla gërëm te nangu ko. Ñi ci nekkut it Yàlla na leen ci Yàlla xëcc bañ tege ci. Ñu ngi sant kilifa yi ñu fi fekk, dégg nañ seede yi nga wax. Li ma ci gën a neex rek mooy koo yéemut tayam da ngaa xamut démb, da ngaa umpale démbam. Loolu mooy li am solo, ndax wolof yi dañuy wax ne rek fu ndax daan taa boo demee fekk fa dara. Kon Cheikh Ibrahima mënutoon a ñàkk a mel nii ci fi nga wax ne fii la ay maama ak waajuram jaar ba agsi fi ñu agsi. Loolu kon meññeen bi rek lii ci la bokk, Yàlla na ci yeneen topp barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey mbooloo mi fi teew kenn ku nekk gis nañ ci weeru koor lañ nekk, weeru koor du weeru alquran, waaye gis nga mbégte yi ak xol yu sedd yi, tàngoor weeg coono yi kenn yëgu ko. Ci suba ñu dale ca autoroute ba kër sëñ Montaxa, kër sëriñ ba fii tey, bu doon fanaan ba gannaaw suba itam nit ñi duñ lekk duñ naan te duñ ko yëg. Loolu rek day wane neexu alxuraan ak bànneexu lu baax. Bu la ci Yàlla dimbalee ba nga mos ca dara, doo gisate leneen lu may moom, doo ci sonn, doo ci tàyyi. Loolu moo law ci mboolem ñu fi nekk ñëpp. Bu jotaay bi doon dem fii ba suba wala ginnaaw suba, duñ yàkkamte, duñ soññee. Kon nag ñu ngi ñaan lépp luñ ci def ak luñ ci yéene, yal na ko Yàlla nangu te ful ko ca barkeel ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم.
Waaw mbokk yi, ni leen ko waxee rek, ba tey benn jógee héliport ànd ak gone gi nga xam ne moo demoon Dubaay jëri ndam li, tey ñii fii ci daara bi, daara ji nga xam ci sëriñ daara bi nga xam ne moo koy jàngal muy Ibrahima Dia. Ñu war koo laaj ay kàddu rek nan la gisee. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñu ngi leen di fay sëñ Seexuna si, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu seen mboolem ñi leen di topp, di leen wax yàlla na yàlla barkeel seenub liggéey.
Yow yaa doon jàngal xale bi, maanaam ànd ak moom dem ba Dubaay, ndax coono yi am na ci wala déet?
Coono de daanaka amu ci, ndax li tax coono amu ci mooy wàllu dem geeg dikk bi, jotaay bi dana yàgg rek, bu ci coono am du weesu loolu, te loolu daanaka moom da nga def fukki waxtu moom yoo xam da nga koy toog ci li lay yóbbu. Waaye wax dëgg yàlla boo xasee yegg rek sa coono jeex na, ndax da ngay dugg ci ay loxo yoo xam dañ lay toppatoo bu baax a baax, benn jafe-jafe. Boole koog nag ay sénégalais yu fa nekk yoo xam ne macha allah dañ fa daa ñëw di ñu nemmiku, di ñu indil lu ne lu ne, te amul benn jafe-jafe wax dëgg yàlla.
Maanaam mooy ne daara ji dañoo war sa moyen poste wala ñi la yóbbu ñoo lay jox moyen bi?
Waa concours bi bu dee xale bi ñoom ñoo ko gàddul lépp. Man nag bi xale bi waree dem moom kese daa am ku ko yëg ne déedéet loolu ëpp naa def, daa di may daggal billet aller retour ak visa beeg ak li may fay foofa bu mu nee ci hôtel ba, nga xam ne maag xale bi tàqali ko woon benn yoon. Ñële nga xam ne ñooy amal affaire bi nag moom xale bi moom ñoo ko defal lépp. Waaye man moom sëñ Abdoulahi Dia mi nga xam ne mooy defar beneen concours bi nga xam ne ci la xale bi demoon daaw, moom moo yëg ne xale bi kese moo nar a dem, mu ne déedéet xale bi kese ndawee na ci dem, na Ibrahima ànd ak moom ma daggal ko billet aller retour ak yooyu.
Daara ji ci moyen boppam lay demee wala daara ji daa am ku nekk ci ginnaaw di ko financé ba maanaam gone yi mën a am lii lépp daal?
Daara ji de daanaka ci moyen ni boppam lay demee ci ñi nga xam ni ñoo fi joxe seeni doom, am na lu leen ci war ci loo xam ni moom lañ ci joxe. Daanaka nag ci loolu la ñuy doxalee daara ji, waaye amul nag koo xam ne ci misaal day financé daara ji gàddu ko, loolu mu amut. Ci boppam la sukkandiku di dox moom daara ji ba lii am.
Léegi nag lan ngay lancer parents yi nga xam ne dañoo yóbbu seen doom ñu bàyyi leen ci doom daara yi ban jàng alxuraan ba am lu mel nii, ndax jot na daal ñu bàyyi xale yi ci daara ji ñu jàng alxuraan?
Waaw, lii de fi mu ne nii ni ngay gis nii xale yu bari war nañoo mën a am lii, waaye la leen ko xañ léeg-léeg ci seeni wayjur lay doon. Waaw, la leen ko xañ ci seeni wayjur lay doon, ndax buñ leen bàyyi woon ñi wéyal seenum njàng, ndax lii kese amut ci loo xam ni moo war a tax ñi bàyyi xale mu wéyal am njàngam. Jàng xam-xam ma ngi fi ba ne ar ba ku la gis xam ne yow mi borom xam-xam nga defaru, yar bu mat bu ñor ma ngi fi, dégg nga de, ak yeewute ma ngi fi, dégg nga, ak nite ma ngi fi. Yooyu yëpp daa doon yoo xam ni xale bi buñ ko yóbbu ci daara ji teel ko faa bàyyi ko jëlee te ñorut rek deesu ko jëriñoo. Xam nga lu xaay moom lu ñorut moom kenn mënu koo jëfandikoo. Moo tax moom maa ngi wax.
Xale bi bi mu demee léegi ban yëg la ci am?
Nee na xale bi ngeen demee ci concours ñu annoncé na Sëñ Cheikh moo jël deuxième. Yow ban yëg-yëg nga am ci?
Ak féex laa ci am, ndax ni ma ci amee féex mooy li toppoon sama gannaaw dafa bari, mooy Sénégal gépp ñu ne yaa ko teewal, daa doon ab yen bu xaw a diis. Boo demee bañ ne la avant muy jël deuxième sax nag mooy moom xasee jàng rek, ndax yow mi ko yóbbu xam nattukaayu ndax li ko taxoon a dem def na ko wala defu ko, ajuwut ci jël première ak deuxième, waaye ma ngi aju ci ba mu demee nan la jàngee. Waaw, léegi nag wax dëgg Yàlla bi mu góorgóorloo, biñ ko wooxee mu jàng-jàng mu wóor, mu leer, mu set neex, amul benn jafe-jafe, amul lenn luñ koy toppee, ndax fi mu ne nii 100 point bu fekkoon moom la waroon a am, am na 90 yu tegal virgule 80, 99,80 point, nga xam ne moom li tee mu manqué 100 kenn xam mënoo koo misaal ci tuuti. Kon xam nga kooku moom li taxoon mu dem nattukaay ba réussir na man avant résultat yi génn, loolu moom xéewalu suñu borom la ci lan ngay jël. Waaye man moom ba mu jàngee ba noppi rek laa jàpp ne moom li ñu taxoon a ñëw moom matal nañ ko 100%. Su ko dee nga daal di féex, am yëg-yëgu féex, ndax Sénégal yi ci sa gannaaw su doon sa sago ñi siggi, te Sénégal siggi na bu baax, ñi nekk foofa naw nañ Sénégal lool, yéemu nañ lool ci xale bi ak njàng mi ak set géeg wér gi. Yéem na leen ña ko doon àtte ci boppam ay kàngam lañ, waaye maanaam amul woon sago ci xale bi, ndax njàng mu rëy ak njàng mu wér mu set moo xam ne moom la leen defal. Fi may jiite sant bi mooy seen site bii TN5 TV, ñu ngi leen sant bu baax ci suba teel ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun liggéey bi sawar lool di daw topp ci gannaaw oto yi. Ña ngi lay sant bu baax sëñ Seexuna, di sant sëñ Laay mi nga xam ne mooy sa caméraman, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Yàlla na leen Yàlla fay fu ngeen bëgg àgg ci seen site bi, yàlla na leen Yàlla defal lu ko seen jort. Di sant Sénégalais yi bu baax a baax a baax, yëg nañ ñaan yi, yëg nañ ndimbal yi, yëg nañ may doole gi, yëg nañ taxaw gi ñu taxaw suñu gannaaw, yëg nañ encouragement yi, yëg nañ ndokkeel yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwun kenn, rawatina nag kilifa yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.